Waa yéen marcheurs yi, yéen marcheurs yi, ñi nga xam ne bu nañ iso rek ngeen génn marche, lu tax bu ñu reyee sunu doom yi, ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen di ëmb 9 weer, lu tax bu ñu reyee seen doom, sunu doom yi, yéen marche kat yi du ngeen génn marche? Te su fi Macky Sall yëngatu woon rek benn affaire rek léegi ngeen génn woote rey sunu doom yi. Te fi mu ne nii xale yaa ngi dee, ñu ngi jam xale yu jigéen ñi, te gis ñu kenn def marche wala mu takk brassard rouge dem dox, ñu xam ne ñun ñi kat am na luñ naqari, ñëpp naan muut. Te bu politique bi defee tuuti rek ngeen jóg. Gis nga, booy xeex dara danga koy xeex ba mu jeex, waaye xeex ci xeex boo xam ne benn côté rek lay demee pour lan? Ci lii nag moom lañ war a jóg nag, marche ko, taxaw ci ginnaaw président, ñu xeex ko, réalité bi jeex fi. Réalité bi dafay war a jeex. Li ngeen war a marche du ngeen ko marche mukk, li ngeen war a marche rek ngeen di marche.